Defal bàyyi tawat ak sa bakkan muy sag tawat, bàyyi tawat doy nag tawat doy loo ko wëllis di tawat.
1 heure di benn waxtu mooy door a jot sënkam fii ci Xur Mbàkke Info TV. Ñëw ni ci xibaar li ci gën a fa ci kàddu gi soldaaru Sëriñ Bay Jaxate ginnaaw bu bàkk bi jibee lay doon.
Murit muñ ak sant ko war, jéema la sax ci la la war, bul bàyyi mukk la la war, bala la war day taxaxat.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf seen ànd ak ñun. Dañ koy door ak faatu bakkan yi nga xam ne day wéy di lëmbee réewum Sénégal. Fële ca Touba, xale bu jigéen bi ñu fekk ñu faatu ko ca Kaata Xayra. Xale bu jigéen boobu nag ay atam toll na ci 15 at, doon wuyoo ci turu Ndey Jóob. Ki nga xam ne moom lañ jàpp ne moo def foofu la ñaaw def nag, police bu Touba teg na ko loxo. Dañuy dem Touba fekk fa sunu ndaw yi ñu fa toogal.
Xale bu jigéen bi lañu faat bakkanam ci Touba, quartier Xayra. Mi ngi wuyoo ci turu Ndey Jóob, nekkoon élève, ay atam toll ci 15. Mi ngi dëkkee ci quartier Soura. Ci dimanche bi ñu génn la ko seen waa kër mujjee gis, mu tàggoo woon ne day dem jëli bulletin. Booba léegi nag seen waa kër amuñ ci moom benn nouvelle, ba ci talaata ji dëppook le 5 juillet 2022 ci lañ yëg ne dafa faatu. Waa ji lañu njort ne moom moo faat bakkanam, ndax moom sax moo yóbbu boppam ba ca police, daal di dénoncer boppam ne moo jëf lu ni mel. Buñ sukkandikoo ci xibaar yi nga xam ne moom lañ jot, xale bu jigéen bi ñëwoon na ci appartement bi nga xam ne moom la waa ji dëkkee woon ci immeuble Serigne Abdou Lahad bi nekkee ci Xayra. Ci appartement boobu lañ jàppante ñoom ñaar. Ci ginnaaw jàppante googu ci la faat bakkanam, daal di koy jël yóbbu ko ba ci kaw étage bi mujj, dugal ko ci bërigo bi nga xam ne moo fa nekk, muy réservoir yu mag yi nga xam ne ci la ñuy def ndox. Police bi mu yëgee lu ni mel ñëw ci bërëb bi, ànd ak police scientifique, sapeur pompier, service d'hygiène, ñoom ñëpp def seenub liggéey ngir génne xale bu jigéen bi nga xam ne moom moo di Ndey Jóob ci biir barigo boobu nga xam ne ci lañ ko dugaloon. 2 waxtu def nañ ko fa. Lii di néew bi dafa tàmbale woon a yàqu. Bi ñu génnee corps bi nag, ci lañ ko def ci oto sapeur pompier bi, dem yóbbu ko ca l'hôpital ngir ñu mën a def autopsie bi. Ki nga xam ne nag moom lañ njort ne moom moo ko faat mi ngi ci loxoy commissariat bu Jannatul Mahwa di xaar yoon def liggéeyam.
Loolu leen nag ngir saafara ko, faaw rekk ñu appliquer peine de mort, maanaam ku faat ñu faat ko.
Ñun daal tiit nañ. Loo mën a dégg nag lan waxoon rek, peine de mort, ku rey ñu rey la. Fekk amu fi, rey du fi jeex.